القلب سما نحو السماء مترنم. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنم. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنم. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنم.
أعوذ بالله
يا
السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحمدا من في السماء إله وفي الأرض إله، ثم الصلاة والسلام على من أسري به ليلا، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الغر الكرام الميامين، ومن اقتدى بهديهم واستن بسنة واسترشد برشد إلى يوم الدين. وبعد، أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci dellusiwaat ci fii ñu nekk di télévision bi nga xam ni bu xew ci jamono la, muy Zone 7 TV fii ci Bambilor ak li ko wër yëpp, fa tabarakallahu. Ñu nuyu ñëpp ci weer bi, ndokkeel leen, rawatina kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour ak mbooloom njabootam, ku ci mel ni Serigne Mountakha Mbacké ak mbooloom njabootam ak mbooloom xalifa généraux yëpp, fa tabarakallahu. Waaye noonu la ñuy it ñaanalee itam kilifa aada yi, waaye ñaanal fépp fu jullitu Yàlla nekk, ñu souhaité leen bu baax a baax itam ci weeru koor gi. Nañu ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, Borom bi defal ñu ñu yeggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni itam di nuyu bu baax a baax personnel Zone 7 TV bi yëpp, jiital ci DG bi Serigne Gora Khoule, ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, ziyaara Serigne Babacar Balde, fa tabarakallahu, Mame Mbaye Guèye, ziyaara ko bu baax a baax, ziyaara Serigne Boubacar Diawo, fa tabarakallahu, Serigne Boubacar Gassama, ñoom ñëpp, ziyaara bu baax a baax itam Soxna Binta, ñaanal ko Yàlla, ziyaara bu baax a baax Soxna Aminata ak mbooloom ñi liggéey ci télévision bi ak fépp fu nit nekk rek di bàyyi xel télé bi, fa tabarakallahu, moo xam ci internet bi, moo xam fu mu mënti doon rek, Yàlla Yàlla barkeelal koor gi ñu tàmbali bismillahi rahmaani rahim, ñu ñaan Yàlla may ñu yeggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag suñu tafsirul Quran dafay delluwaat ci saar bu am solo, saar bi nga xam ni saar bu Yàlla darajaal la, saar bu Yàlla yëkkati la. La mu ci def ci ay ngëneel itam ak ay xéewal bari na ba foo ko natta weesu na ko. Mooy li ñuy tuddee suuratu Yaasin.
Suratu Yaasin nekk mag ñi mbaa boroom xam-xam yi am nañu ca werante. Ñii nee nañu Yaasin turu Yàlla la, ñii nee nañu Yaasin turu Sayyiduna Muhammad la, ñii nee nañu Yaasin turu Alquran la, ñii nee nañu Yaasin 11 malaaka ñoom la Yàlla boole ñu tuddee leen ay Yaasin. Ña ngay tuddee personnelu Zone 7 TV te fekkente ci biir personnel bi ëmb na ñu bari ci ay góor ak ay jigéen, waaye boo xisee tudd loolu rek mu mel ni yóbbaale nga lépp. Am na ñoo xam ne nee nañu ah loolu la, waaye ak lu ci mën a am, li ëpp ci mag ñi li ñu jàppa mooy turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax Yaasin boo gis turandoo yonent bi la. Loolu li koy wane nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni Yàlla owee na ma juróom-ñaari tur ci Alquran, te juróom-ñaari tur yooyu kon liy wane ni Yaasin ci la bokk, bu ñu ko limee dinañ ko xam, ndax bokk na tur yi ko Yàlla woowee ci Alquran. Yàlla nee na ko xoolal ba ma koy riñaane pour jox ko julli juróom, def ko wax ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Kon al abd la ko Yàlla woowee, mooy Abdullah. Yàlla même baatu Abdullah boobu répété waat na ko ci biir Alquran, naan ko wa innahu lamma qaama Abdullahi yad'u kaadu yakunuuna alayhi libad. Kon maanaam am nañu benn ci Alquran mooy Abdullahi. Kon lii firndelaat wax yonent bi ci foofu bokk na ca Yàlla nee na ko yaa ayyuhal mudassir. Ba ko wax yi ba dikkale mu mel ni kulliw naan zammilu nii dassiru nii, Yàlla daal di koy owee ñaari tur yooyu, mooy muzammil di yonent bi, mudassir di yonent bi. Yow mi wax ni dangaa sedd, mu jublu ci yonent bi muy mudassir. Muzammil sàng leen ma, yow mi wax ñu sàng la, ah sàng waru la, yow boo biddante àdduna bi tukki. Kon qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Kon muzammil mudassir turu yonent bi la, mu fekk ci Abdullah, mu daal di nekk ñetti tur. Isa ba muy déclaré ñëw Seydina Muhammad ci Alquran, wa is qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrat wa mubassiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu, turam Ahmad, mooy turu Ahmad bi turam la, tabarakallahu, mu nekk ñeent. Beneen bi itam tuddee nañu ko Muhammad, bokk na ci Yàlla takraar na ko ci Alquran, nee na ko Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wallazina maahu assiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum tarahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan ila axiri al aya. Kon turu Muhammad bi ñëw na muy juróom. Waxaat na ko maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiina. Kon ba tey Muhammad bi ñëwaat na ko foofu, ñëwaat na foofu. Newaat na ko itam wa ma Muhammadun illa rasulun min qablihi rusul. Kon Muhammad bi ñëwaat na foofu. Kon fa tabarakallahu mu mel ni itam juróomi tur mu ngi noonu ñëw na ci tur yonente Yàlla Muhammad. Kon ba tey lii yonente bi wax ni Yàlla oowe na ma juróom-ñaari tur ci Alquran, mu des ñaar. Beneen ba mooy ban? Yàlla nee na ko taaha maa anzala alqurana alayka li tasqa. Kon taaha turandoo itam Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax ñu ne ko Taaha Yaasin. Kon juróom benn tur yi mu ngi noonu, mu des benn nekk ñu tuddee ko Yaasin. Kon fa tabaarakallaahu, loolu firndaal na ni rek Yaasin turu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu jógee foofu, Yaasin dan nañu ko wax mu amimatu, dan nañu ko owee encore daafiatu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bépp jullit buy tëdd guddi jàng sóoratu Yaasin, nee na bépp bàkkaar boo am Yàlla jéggal la ko. Moo tax yonent bi ni ko kon war na ci sama xeet kenn ku ci nekk nga fexe ba mën li ñu tuddee sóoratu Yaasin. Boo ko ne jànguma alquran, mu ni laa traduire nañu ko, def nañu ko ci anglais, def nañu ko ci français, ak ci noo ko mën a jàngee. Yonent bi nee na jullit bu nekk war ngaa fexe ba Yaasin nekk ci sa xol nga mën ko. Kon loolu sas la boo xam ne jullit bu nekk war na koo bàyyi xel. Jàngoo alquran, jàngoo français, jàngoo anglais, mu ni laa Yàlla may na la nga mën a déglu. Kon même bu dee soo bi ngay teg di ko déglu ba mën ko def ci effort, ah ndax garanté la. Beneen bi ci topp, yonent bi ni Yaasin xajul ci xaajo, Yaasin li man quri'a. Nee na Yaasin lépp loo ko jàngee pour yéene ko ci rek mun na laa may loolu. Yow mi soxla liggéey, yow mi am feebar, yow mi toll ci xat-xat, yooyu yépp yonent bi nee na jàngal suuratu Yaasin nga def ci tawassal ci sa xaaja boobu mbaa ci sa jàngoro boobu. Mu ne ko insha allahu rabbi Yàlla dina la ko teggil. Moo tax mu ne ko kon Yaasin li man quri'a lahu. Kon Yaasin bu ñu ko dee xool li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënu la koo misaal. Yonent Yàlla Muhammad waxaat na ni itam képp ku jàng suuratu Yaasin benn yoon dafa mel ni jàng nga, wàcce nga alquran 12 yoon. Képp ku jàng benn suuratu Yaasin, mu ne ko dafa mel ni wàccee nga alquran 12 yoon. Kon jullit bu nekk boo mënul itam jàng alquran di ko wàccee jukki par jukki ba mu jee nga tëj sa xat mu def sa ñaan, del jàng suuratu Yaasin. Kon dafay mel ni fa tabaarakallaahu ah yaa ngi wàccee kaamil, dafa mel ni it yaa ngi jàng alquran. Beneen bi ci topp bokk na ci ay garanteem, yonent Yàlla Muhammad ni ko aqra'u ala mawtaakum suurata Yaasin. Yonent bi ni ko del leen jàngal seeni néew ya suuratu Yaasin. Moo tax ñu ne ko néew bu génn àddina ñu jàngal ko suuratu Yaasin, yonent Yàlla Muhammad nee na néew boobu texe na, raw na, kenn du ko mbugal. Kon fa tabaarakallaahu yooyu yépp mu nekk yoo xam ne yu nit ki di soxla ci dundoom la, ndax bu dee looy lijjanti ci kaw suuf lu mu mënti doon mu ne suuratu Yaasin mun na koo faj. Kon mu ngi lay jëriñ ci sa dund, waaye boo dee ñu jàngal la ko itam fa tabaarakallaahu mu teggi la mbugal ak xisaab. Kon loolu itam ah lu baax la. Li tax nekk Yaasin yooyu yépp mu mën ko, c'est parce que moom mooy al xolu alquran. Dañu ne inna li kulli shay'in xalbu, mooy lépp loo gis rek dafa am xol. Fa xalbul quraan yi nekk xolu alquran suurata Yaasin mooy suuratu Yaasin. Kon fa tabaarakallaahu Yaasin mu ngi noonu ak ay ngëneelam, Yaasin mu ngi noonu protection la, Yaasin daal yërmande la, Yaasin daal fajum xaaja la, Yaasin daal garanté la. Kon bu ko defee ñu bàyyi ko xel. Waaye pour wax leen ni nag turandoo yonent bi la, turam la, len na bokk na ca. Xam nga li ñuy tuddee abrégé baatu Yaasin, Dañ kaa abrégé. Yaa unay niisu la woon, yaa unay niisu, ñu dagga ko, ñu daldi koy abrégé. Nga war a bind sali, mu wër la ne message bi dafay gudd, nga def LS, nga def T, mu signi fa sali bi. Kon loolu lettre abrégée yooyu dafa am ci alquran. Moo tax Yaasin yaa unay niisu la woon. Ci unay niis boobu nekk ci lañu jëlee al insaanu bi firi doomu aadama. Kon mu méngoowaat ba tey ak turu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñu baree bari sax dal nañu ko listixaaree moom suuratu Yaasin. Nga xam ni suñu borom tënk na ci juróom-ñaari turu yonent bi yi Yàlla tudd ci alquran. Yaasin am na juróom-ñaari mobile. Ci juróom-ñaari mobile yooyu ci la ñu doon gëstoo ba lépp loo bëgg a xam nga xam ko. Kon fa tabaarakallaahu, mu mel ni itam yooyu yépp ay ngëneel suuratu Yaasin la. Kon yow mi toog di seetaan sa télé mbaa nga nekk ci sa internet di seetaan di suivre émission bi, na nga fexe ba li ñuy wax bu ci yem ci déglu rek, waaye na ci jëf ànd. Ndax Yàlla dafa cité ñetti jëf, ku mu nekkul ci yow doo dem, ku mu nekkul ci yow jàppal ne dara baaxul. Mooy amanu, gëm nga. Waaye Yàlla nee na gëm nga du doy. Ñu ne ko luy doy? Mu ne ko waa amilu, faaw jëfe am. Mu ne ko jëf ja nag du mën a doy saaliha lu dul ni nag danga kaa sellal. Su boobaa nag Yàlla doog koy reconnaître, accepté ko ci boppam. Ñu ne ko ñett yooyu ma lim nekk, buñ ko dee misaal nuñ koy misaalee? Soxna si dem na ndugg, ñëw ni bàcc ndugg bi foofu, bàyyi ko fa, xolliwul, deful dara, est-ce que dina jëriñ? Du jëriñ. Kooku mooy amanu, mooy kii wax ni gëm na Yàlla te julliwul, woorul, joxewul asaka, bàyyiwul tere, jëfewul digle. Kooku mooy kii wax amanu rek yem ci, mooy nga ndugg ba noppi ñëw teg ko. Waa amilu nekk mooy bi nga nduggee ba noppi ñëw nga xolli ko. Bi nga xollee nag préparé lépp nekk saalixa mooy lan? Nga daldi togg ba noppi nga daldi ko yekk. Waaye damay laaj ci jigéen bu demoon ndugg xolli togg ba noppi jël xool ndab lu xajam lool mbaa ndab lu tilim lool mu yekk ci, est-ce que bu ko tegalee nit dina ko lekk? Déedéet. Mu ne bu dee doomu aadama moo am fulla ba buñ la joxee lu sa xol nanguwul nga puus ko fee dem uti ji lu sa xel nangu. Yàlla mu ne leneen bu dee yéen a am fulla googu, lépp lu ngeen may àndul bu setul bu sellul ma delloo leen ko. Moo tax mu ne ko amanu, gëm leen, wa amilu, te ngeen di jëfe, saaliha, jëf ji ngeen sellal ko. Moo tax weeru koor gi lu ci nit mën di sellal mu gën di baax. Ñu dem, mu ne ko Yaasiin ci la ñuy waxtaane. Mu ne bismillaahi sosa na ma samay wax ak samay jëf ci turu buur bi ñuy wax Allah. Nga xam ni tur boo xam ni kenn képp ku bëgg sa doom dee rek dee rek tuddee ko Allah. Amul kuy tuddee doomam Allah mu dund. Yeneen tur yi des yépp nag surnom Abdourahman, Abdourahim, Abdou Majid, Abdou Nangam, Abdou Samad, yooyu yépp mën nga kaa tuddee sa doom. Waaye Allah képp ku ko tuddee sa doom du dund. Am na yokkut bu ko weddi woon mu tuddee ko doomam, waaye dafa dellu. Moo tax doo gis mukk nit jël doomam tuddee ko Allah. Da nga dégg ay Abdullahi ne ay Abdourahman ay yooyu, waaye Allah tur boobu moom Yàlla rek. Moo tax tur yépp mun nañu leen firi ba mu des Allah. Xam nga Arrahman danga naan xéewal, Rahim nga ne yërmande, Malik nga ne muluk, Yàlla nguur gi moom moo tax, Haadi Yàlla mooy jubal. Kon yooyu yëpp, waaye boo nee Allah, ku la wax Allah lu mu lay wax? Yàlla rek. Allahu Yàlla rek. Ngeen ci bi ngeen commencé dégg Allah ba tey, ku la ne Allahu rek, Yàlla rek la lay wax, du am leneen lu mu ciy teg. Loolu nag dafa am lu muy tegtale ci turu Yàlla. Arrahmaani ba di aji kéebal mbindeef yi ci àddina, làmb na ku ko topp ak ku ko toppul, ku jaamu Yàlla ak ku jaamuwul Yàlla. Yàlla nee na ñëpp laay wërsëgal. Am na koo xam ne du jullikat, du jaamu Yàlla, wërsëg bi Yàlla di tàbbal ci loxoom sax du ko tàbbal sa loxo. Nga gis jullit bu woor ba ngoon amul sax lu muy ndogoo. Nga gis benn yéeféer boo xam ni alalam munu ko sax compter, munu ko sax compter. Yàlla arrahman, xéewalu Yàlla nag ajowul ci ku ko jaamu ak ci ku ko jaamuwul. Waaye yërmandem nag, arrahimi, yërmande Yàlla nekk ci ñi koy jaamu la. Képp ku jaamuwul Yàlla doo dajeek yërmandem. Yàlla dafa ni inna rahmati qaribun lil muhsinina. Yàlla nee na sama yërmande lu jege la lool, waaye ci ñan? Ci ñi ko soxla, ci ñi ko soxla la. Mu ne ko Yaasiin, yow Sayidina Muhammad. Lan moo koy wane? Balaa aaya ba sori rek di nga comprendre. Yàlla mu ne ko Yaasiin, giñ naa ci Sayidina Muhammad, wal Qur'an, maa ngi giñ itam ci alquranul karim, alxakimi ba di aji xereñe. Mu ne ko innaka, yow Yaasin, mooy innaka yow Sayidina Muhammad. Lan mooy wane ni turam la? Mu ne ko laminal mursalina, yaa ngi bokk ci ñi ma yónni. Yàlla yónni na, am na 124 000 prophètes. Ñu def examen, 313 génn. 313 yi ñu defaat examen, 25 génn. 25 yooyu nekk ñoom la Alxuraan di tudd. Benn kilifa mu ngi ko tudd ci benn xasiidam bi Aadama Idrisin wa Xuudin wa Yunusin wa Luutin wa Nuuxin summa xaawili xullatin wa Daawuda Yaquba Suleymaana Yusufin wa Zilkifli Yaaya summa Isa wasilatin da awtu ko yaa sattaaru fastur maxibati. Limal la ko 25 yi génn. Mu ne ci biir 25 yooyu ñu defaat examen, 5 daal di ciy génn. Ba tey 5 yooyu yonent Yàlla Muhammad moo ngi ci 5 yooyu rek. Ñu defaat beneen examen, kenn daal di cay génn, ñeent yi échoué. Mu nekk première, première, première yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko innaka yow Yaasin, innaka yow Seydina Muhammad la minal mursalin, yaa ngi bokk ci ñi ma yónni. Nit ñi nag dañuy jaawat la ñaar, mooy nabi ak mursal. Kullu mursalun nabiyun wa laysa kullu nabiyun mursalun. Mooy ku ñu yónni ku nekk yonente nga, waaye du yonente bu nekk yónni nañu la. Bi may jàngale instant démb ci berson bi, bi mu toogee teg loxoom ci berson bi ni inni Abdallah ataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan. Xam nga waxul arsala nii de, dafa ne inni Abdallahi, jaamu Yàlla la, ataaniyal kitaaba, jox na ma téere, wa jaalani nabiyan, fi ma nekk def na ma yonente, mais il n'est pas encore messager, kenn yónniwu ko. Koo xam ni def nañu ko yonente ak yónni nañ ko bokkul. Inni, xam nga bari nañu dem armée, mais ñii dañuy rangas, ñii libéré. Kon am na ñoo xam ni solal nañu leen mbubba bi, dem nañu bëngoo ba noppi, mais après dañu leen libéré. Bokkut ak ñi nga xam ne dañoo rangaas, mooy dañ leen yónni, mooy nabiyul mursalun. Waaye yonent bi nag dafa bokk ci ñiy rangaas, te ñiy rangaas ñëpp moom mooy seen chef. Moo tax innaka yow Seydina Muhammad la minal mursalina. Yàlla daal di koy wax ni nekk ala siraatin, yaa ngi ci yoon al mustaqim ba di aji jub xoj. Moo tax yow mi nekk di julli, nekk ci Fatiha, nga ni Yàlla ihdina, Yàlla nag ñu jubal siraatal mustaqima, ci yoonu siraatal mustaqima. Yàlla ne yonent bi daal innaka yow Seydina Muhammad ala siraatin, yaa ngi ci yoon al mustaqim ba di aji jub.
Innaka ala siratil mustaqim. Yàlla mu ne ko nag alquran bi nag tanzilun, Yàlla ko wàcce de, azizir rahim, mu nekk lu kawe waaye it nekk lu tedd moom alquranul karim. Yàlla teddal ko, kawel ko, waaye pour ñan, ngir lan? Mu ni li tunzira, pour mu waar qawman ay nit. Li tunzira qawman, Yàlla dafa wàccee alquran pour mu waar nit ñi, delloo si leen. Li tunzira, pour mu waar qawman ay nit, qawman ay ñoñ ñoo xamante ni ne maa unzira waaruwul woon. Ñan ñoo waaruwul woon? Mu ne abaauhum, seeni wayjur ya. Nga juddu fekk say wayjur du ñu woon ay jullit, ay yéeféer lañu, naan tabaarakallah ak ya ci aju. Na ko sang ba waxee woon rek, kunna nahnu ahlu jahiliya, dañoo nekkoon ci jamonoy jahiliya, na'budul asnaam, ñuy jaamu ay xërëm, ay laata, manaata, xuzaat, ubal, turu Yàlla yooyu, óolu ubal, óolu ubal. Yàlla boo xam ni yaa koy tabax, defar ko ba noppi, mu mel ni ngato, booy dem voyager yóbbu ko, boo demee ba ci yoon bi nga xiif, amatoo looy lekk, nga ne naa damm loxo bi añee ko, bu ma demee kër ga tabaxaat ko. Ah, Yàlla booy fajoo mun na laa fajal dara. Ah, xoolal yëfi dof yooyu. Yaay gor sa, yaa koy, yaay yett sab Yàlla ba noppi, yaay jël sa bant yett ko mu nekk Yàlla ba noppi, nga taxaw wéer ko ba pare taxawaat di ko ñaanaat. Moo tax Ibrahima ba mu leen bëggee gindi nan la def? Ba mu bàyyee ba ñoom ñu tuur seen deret ya ba noppi, ñu dal di jaar, Ibrahima dal di jël jaaseem, dal di gor Yàlla yi fa nekk. Mais gis nga nit da ngay am xel, looy def rek na nga ko defee ak xel. Ibrahima dafa gor Yàlla yi ba noppi, nan la def? Mu jël benn Yàlla bi gën a mag, mu bàyyi ko fa, mu jël sémmiñ bi dal di koy wékk ci Yàlla boobu, rocceekuwaat ñibbi. Gaa yi dal di ñëw rek gis seen Yàlla yépp tëdd ci suuf. Ñu ne ko mais man faala haza bi alihatina, waa kan moo def suñu Yàlla yi nii? Ndeke ba Ibrahima di def loolu, moo tax booy def dara bul ni neel gisuma kenn, waaye bul ni kenn gisuma. Fa ngay yootee ba nga naan gisuma kenn, am na kuy taxaw jàkkaarloo ak yow te it gisuloo ko. Kon looy def lu nekk rek neel gisuma kenn, waaye bul ni kenn gisuma. Am màggatu yor yor bu gis Ibrahima, mu ni leen kii dal xale bu ñuy wax Ibrahima moo ko def. Way juróom ñu daal di dem jëli ko, Ibrahima daal di ñëw. Man faala haza bi alihatina ya Ibrahima, waa yow Ibrahima kan moo def suñu Yàlla yi nii? Mu ne ko haza asaluhum kabirun, laaj leen Yàlla ju mag ji taxaw ci seen biir ni joddu nii, xam naa moo leen yónni ñu bañ mu corot leen. Haza asaluhum, laaj leen ko. Ñu daal di xool Ibrahima, ñu ne ko waaye bu ñu fontoo waay, suñu Yàlla yi mënuñu wax. Ibrahima ni leen ne nu ngeen di jaamoo ñoo xamante ni mënuñoo wax, mënuñu leen jëriñ. Yàlla bu taxaw ñu téye ko gor ko ba mu daanu ci suuf, mënul protéger boppam, dina protéger nit. Ñu xam ni Ibrahima dëgg jaa ngi bëgg a feeñ. Ibrahima daal di laaj baayam, mu ne ko waa baayam, waa yow sax kuy sama boroom? Baayam ni ko sa yaay. Mu ne ko waa baay, sama yaay kuy boroomam? Baay ji ni ko man. Mu ni baay, waa yow kuy sa boroom? Mu ne ko Namruus buur bi. Mu ne ko waa baay, Namruus buur bi kuy boroomam rek? Baay ji toj nopp bi, xam na ni sis na te faaw mu wax dëgg bi, ndax bu waxee rek ni Yàlla te Yàlla boobu lay bañ mu am. Mu daldi toj nopp bi. Xam nga lañu naan yenn saa yi am na mag ñoo xam ne bu ñuy werante xale, xam ne xale bi wax na ko dëgg. Gis nga bu ñu xamee ne wax ji yegg na, xam nga nu ñuy mujjee tël mbéj lañ lay def, yuuxu yi kii boy bi nangam ak nangam, te fekkente ni ku nekk xam na na mu demee. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu ne ko maa unzira waaruwul woon abaahum seeni way jur ya, c'est parce que fa hum xaafiluun. Loolu moo tax ñu nekk ci doyadi, nekk ci pertange ak réerangay jaamu Yàlla googu ñu ne nekkee.
Waaye laqad si dëgg-dëgg xaqal qawlu. Moo tax alkande dal di leen dikkeel ñen ci, mu ne ko ala aksaarihim, ci ñii gën a bare ci ñoom. Mu ne ko seen ñàkk a waaru googee moo tax ñu baree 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 bare ci ñoom dal di mujjee texe di. Waaw, laqad xaqa si dëgg-dëgg alqawlu mooy alkande, mbugal, ala aksaarihim, ci ñi leen gën a bari. Lan moo leen yóbbee mbugal ga nekk? C'est parce que fa hum, ñoom day, laa yuminuuna, du ñu mës a gëm. Fa hum laa yuminuuna, du ñu mës a gëm. Moo tax allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Yàlla mu ni nekk maa unsira abaauhum fa hum xaafiluun laqad xaqa alqawlu ala aksaarihim. Mu ne genn wàll gi ci ñoom alakande dikkal na leen. Li leen yóbbee alakande gi mooy waaru wuñu. Te ala aksaarihim boobu bari na ci jamono ji. Ah, gars yi dañuy déglu rek waaye duñu waaru. Waaw, dañuy déglu rek waaye duñu waaru. Moo tax benn waaye dem na ci armeer, ñu dal di waaraat, ñu dal di denc nit ki ba noppi, dugal ko ci suuf ba pare, ñu ne ko: "Sëñ bi, kaay waaraat nit ñi." Mu ne leen: "Déet, jaru ko." Mu ne ko: "Kii ñu dëkkandooloon, doon nekk ak moom, den dundandoo ak moom, léegi ñu dégg ni dee na, ñun ñoo ko jël, mënatul defal boppam dara, lu nekk moo ko doon defal boppam. Ñu yëkkati ko, sang ko, sange ko, jullee ko, téye ko, dem, amuñu ci beneen pexe, ñu gas suuf ba mu xóot, ñu sësal ko ci, dugal ko ci espace yi des, ñu rof ci ay kii, ay donju ba mu sës ci miir bi, ñu jël suuf si suul ko ci kawam ba noppi, ba lépp jeex." Mu ne ko: "Lii nag, bu fekkente ni lii waaruñu, waaruñu, ma taxawaat fii di leen wax ne def leen ni, def leen ni, dootu leen waar. Kon waaraate jaratu ko. Lii ku mu waarul, nga am sa waajur bu feebaroon, nga tàggoog sa sago, jël au médecin bi fii, yóbbu ci sëriñ bi, def lii, def lee, yooyu yëpp nga def ko, dem ba sa waajur bi tëdd mënatul dara, nga xam ni dee na, yoo bu tagoon ci kawam, nga ne naa utal paa bi moustiquaire, naa ko yóbbu ci lii, naa ko yóbbu ci lii. Am benn bés am lu Yàlla rocc moom, mu tëdd ci benn place, sa waajur bi la jur, bëggoo woon dara metti ko, amoo benn pexe ci moom lu dul nga gas suuf si nga xam ne bu takkoon ci kawam nga faxas ko, nga gas ba mu xóot nga dugal ko ci. Loolu ku mu waaru leneen du la waar.
Ñu teel a xam lim bi.
Moo tax mu ne seen waajur ya waaru ñu woon, moo tax genn wàll ci ñoom yépp alkande dikkal na leen. Yàlla mu ne inna jaal naa, mu dal di def, fi axlaafihim, ci seeni laaf yi, axlaalan fa hiya ila asqaani. Mu ngi mel ni koo xam ni li ngay xool mu ngi ci suuf, yow li ngay wër mu ngi ci suuf, booy dox di téen, di téen ci kaw, est-ce que li ngay seet di nga ko gis? Doo ko gis. Mu ne ko am na ñoo xam ni noonu la ñu mel ci Yàlla, dañoo jël seen loxo ya mel ni ñu ko lëma seen batte ba jël seen loxo yi jam ko fii ci seen loos yi, ñu daldi téen xool asamaan. Kon kooku li nga leen di xooloo ci suuf duñ ko mën a gis. Fi alaafi axlaalan fa hiya ilal asqaani fa hum muqmaxuun. Moo tax ñooñu duñu mën a gëm mukk, duñu mën a gis kiitam li nga leen di won. Yàlla mu ni nekk moo tax wa jaal naa, ma dal di def, min bayna aydihim, ci seen diggante loxo ya, suddan, mooy ab kiiraay, wa min xalfihi suddan. Waa ki nga xam ni dugal nañ la ci biir néeg, taf sa bët yi, taf sa gannaaw gi, est-ce que di nga mën a gis? Doo mën a gis mukk. Yàlla nee na nekk ñooñu loolu moo leen dal, min bayna aydihim saddan wa ja'alna, ma daal di def, min bayna aydihim, ci seen diggante ñaari loxo ya, suddan, mooy kiiraay, wa min xalfihi, ci seen ginnaaw yooyu itam, suddan, mooy ab kiiraay.
Fa ahsaynaahum fa hum nekk laa yubsiruuna. Waa ku ñu taf sa bët kanam ak gannaaw, est-ce que kooku dina mën a gis? Kooku dootul mën a gis. Waaye foofu xam nga lu ci Yàlla bëgg a wax. Am na koo xam ni ay bëtam du gis, te buy dox kenn du ko ommat, te du faxastal. Yow nga yor ay bët ci ni bàgg, dox faxastalu ba sa wee teggee ko. Am na koo xam ni ay bëtam du gis, bu toogee di jàng alxuraan sa yaram day daw. Yaa ngi ni njàccaar yor say bët, mënoo sax jàng alxuraan. Côté boobu maanaam lay waxe, mooy ñi nga xam ni seen kanam dafa am kiiraay, seen ginnaaw am kiiraay, ñooñu laa yubsiruuna, duñu gis. Yàlla mu ne sawaun moo xam, sawaun yemoo na alayhim ci ñoom, a anzartahum ba xam waar nga leen, am lam tunzirhum ba xam waaroo leen, laa yuminuuna duñu gëm. Yàlla nee na yonent bi kii saawaay ne góor gu taxaw ni léng, ah, ñu ne la diwee kaay, weer baa ngi nii, nga ne ko gisuma ko, ah, mu ngi nii, nga ne gisuma ko. Gis nga nit lu mu bëggul dafa mel ne ku nelawul la, ku nelawul kenn mënu koo yee, ku nelawul kenn mënu koo yee. Xam nga bu dee nit ki dafa nekk ci nelaw, boo ko ne diw rek ah day tiit wax, waaye ku nelawul diw diw patta lay def. Moo tax ñu ne ko kenn ku nelawul kenn mënu koo yee, waaye ku nanguwul ku ko waar kenn mënuloo waar. Moo tax Yàlla ni yonent bi am na ñoo xam ni moom jarul sax ngay sonn ci ñoom, nga waar leen duñu gëm, nga ñàkk leen waar duñu gëm. Sawaun alayhim yemoo na ci ñoom, anzartahum waar nga leen, a anzartahum ba xam waar nga leen, am lam tunzirhum ba xam waaroo leen, laa yuminuuna duñu mus a gëm. Waar nga leen, waaroo leen, ah, duñu mus a gëm. Kon bu ko defee loolu it ah dafa am ci jamono. Am na ñoo xam ni la Yàlla xam doy na, bu ñu demee ci ay jàng sax ñàkk pexe moo leen fa yóbbu, waaye duñu sax déglu. Dangay gis koo xam ne moom benn xale bu jigéen lay soxla, dem seen kër fekk ko fa, moom daa dem daayira, mu toog tooglu ci daayira bi te fekk moom lay xaar, mbaa mu toog tooglu ci conférence bi te fekk moom lay xaar, ba pare nga gungaane ko yeggale sa mission. Kooku est-ce que bu nekkee ci jàngay dina déglu ustaas bi waaraate? Xam nga nu muy def? Bu moytuwul sax amaana fa ndaw si nekk ci biir tànta bi, fa ñu toog la ñuy toog di message sante, moo xam écriture moo xam par vocal, muy dox ci suuf. Casque yi nag nekk ci nopp bi, mbaa mu toog ci jànga yi nii rek, ah, mais mu ngi ci feneen. Mooy ñi nga xam ne boo déggee moom la Yàlla doon wax ni boo déggee ñuy waaraate dañuy jël ay casque. Am na ñoo bu ñu déggoon ñuy waaraate yaj'aluuna asaabi'ahum fii azaan, nii la ñuy def, dañuy jël seen baaraam yi sànñ ko ci seen nopp yi ngir bañ a déglu waaraate. Mais est-ce que loolu buñ dinaa faral di wax, ma ne ko boo ko doon misaal ci jamono tey léegi, est-ce que am na kuy dégg ñuy waaraate mu jël ay loxoom sànñ ko ci noppam? Est-ce que loolu amati na? Mais loolu buñ ko dee misaal ci jamono, man boog dégg-dégg bi ma ko déggee ci jamono, du jël sa loxo sànñ ko ci nopp. Yaj'aluuna asaabi'ahum fii azaanihim, xam nga mooy lan? Mooy nga jël sa casque dugal ci sa nopp, yokk ba mu ses, li la intéressé woon intéressé woon, yow li ngay déglu rek moo la ñor. Loolu mooy yaj'aluuna asaabi'ahum fii azaanihim ci jamono ji. Kon fa tabaarakallaahu, ah, yal na Yàlla defal leen jàmm, ah, Yàlla defal ñu jàmm. Saar bii nag saar bu am solo la. Fi ñu ci yem tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suba bu ñu ñëwee foofu la ñuy tàmbalee, ñu continuer ba keroog fu ko Yàlla yemale insha allahu rabbi. Mu nekk li mu làmboo ci ay njëriñ bari lool. Kon boo ko defee di sant technicien yëpp, ah, fa tabarakallahu, waaye di sant bu baax a baax itam caméraman yi, ah, donc journaliste yi ñëpp fa tabarakallahu, monteur yeeg lépp. Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla mottali seen liggéey insha allahu rabbi. Kenn ku ci nekk yaa xam la nga bëgg ci li nga yëngatu, Yàlla Yàlla defal la lu kaw sa njort bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu jub ci suñu wax, ñu xam ne mbaaxu Yàlla la. Lépp lu ci dëng, ngeen xam ne ci man la. Yaxfirallahu lana wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنم. يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنم. يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال، والقلب سما.